Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaada allahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, seen bind bii di yóbbalu koor, tey ñu war a toll ci seen jotaayu fukkeel ak ñaar. Ñu dellusiwaat di leen ko indil ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam. Mbokk yi, xam ngeen ne bind yee ñu jàngoon, jàngaloon nañ leen ne koo xam ne day tukki, yoon may na ko mu bañ a woor. Kon ñu dellusiwaat ci ngir leeral kuy tukki yenn sart mooy tax mu bañ a woor. Kon bul dégg ne kuy tukki sañ naa bañ a woor rek ngay tukki bañ a woor. Dafa am ay sart. Sart bu njëkk ba mooy fokk tukki bi nekk tukki boo xam ne dagan naa wàññi julli. Tukki boo xam ne dagan naa wàññi julli. Lislaam daa am distance boo xam ne dana distance bii day képp ku koy tukki sañ ngaa wàññi julli, muy julli goo waroon a julli ñeent nga def ko ñaar. Naka noonu ngir nga dog ci weeru koor ngay tukki bañ a woor, fokk mu mat distance boo xam ne gën ngaa néew dana mat 70 kilomètres jàpp 72. Kon bu matul lool rek sañoo wàññi, sañoo wàññi, waaye sañoo tamit dog bu dee weeru koor. Ñaareel bi mooy fokk tukki bi nekk tukki boo xam ne du moy Yàlla. Tukki boo xam ne yitte moo la tax a jóg lu am solo, waaye mu bañ a nekk tukki boo xam ne da ngaa jóge rek ngir mooy Yàlla. War a jóge fii, war a dem ci benn dëkk boo xam ne daa am koo fay dajal ngeen war a moy Yàlla, wala da nga fa war a naani sàngara wala yu mel noonu, da nga fa war a sàcc wala yu mel noonu. Kooka ak doonte sax distance bi gudd na ba ëpp 72 kilomètres, du tax nga saña bañ a woor. Kooku fokk da ngay woor. Bu fekkee dog na rek, kooku fokk day fay. Ñetteel bi, lii tax booy tukki nga mën a bañ a woor, mooy fokk nga yéene ko laataa fajar. Maa doo xëy suba rek jekki-jekki daana xaaral ma gàddu sama bagage dem tukki, kon léegi damay daal dog. Déedéet, loolu doo ko def. Déedéet, fokk da nga koy yéene. Maanaa ci misaal, bu fekkoon ne da ngaa nekk ci guddi jamono yi 9 heures ci guddi jàpp 10 heures, nga yéene woor suba, foofu nga koy yéenee. Da nga yéene, fas yéene naa tukki suba, fas yéene bañ a woor. Noonu ko koy def. Waaye nag boo xasee ba koor gi tàmbali, kooku mënatoo ko. Kon kooku beneen mooy beneen la ci sart yi. Beneen sart bi mooy nga teel a génn. Nga teel a génn. Boo xëyee suba ne yéene naa bañ a woor tamit, xëy suba toog sa kër, su boobaa loolu du mën a nekk. Maanaa da ngay teel a génn, nga xam ne bu doon da ngay wàññi julli, fi ngay tàmbalee wàññi. Xam nga loolu jàngoon nañ ko. Maanaa ki nga xam ne day tukki, dañ ko wax ne ko sañ ngaa tàmbalee wàññi julli boo demee ba génn dëkk bi nga nekk. Dégg nga, kër yi ngay mujj gis wala tool yi nga xam ne ñoo mujj ci dëkk bi, foofa julli gu fa jot rek, foofa da ngay tàmbalee wàññi. Naka noonu booy tukki tamit nga bëgg a dog koor, nga bëgg a bañ a woor, bu fekkee matal nga sart yi passé yépp ñu jàlloon, kon nag na nga fexe ba booy génn bu fajar di jot mu fekk la nga toll ci barab boo xam ne foofa sañees na faa wàññi julli, nga ne foofa digal nañ la fa nga tàmbalee wàññi julli, ni ma ko misaale léegi. Waaye bu fekkee da ngaa xëy suba toog sa kër gi naan yéene naa, déedéet, kooku doo ko sañ. Kon boobit nga jàpp ko ci baax a baax a baax. Sart bii ma wax nag mooy booy génn, maanaa na nga teel a génn ba nga xam ne bi ngay toll, bi ngay génn dëkk bi, boo fekk na fajar mi ngi doog a jot. Waaye bëgguñ fajar maanaa xëdd di paase te fekk yow génn goo, loolu bëgguñu ko. Loolu nag ci bis bu njëkk bi rek la. Waaye boo xasee ba génn nag, boo xasee ba génn, kon su boobaa bis yi nga xam ne moo la fekk ca tukki ba, bis yooyu moom amul solo. Bis yooyu moom diisu ci sart loolu, moom mën ngaa continuer rek di bañ a woor ba keroog ngay ñibbisi incha allahu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu teg ci wàllu kafaara. Kafaara mooy alamaan. Sariatul islamiya, bu fekkee ne nit ki dafa am yum def, kon da koy teg ay alamaan. Alamaan booba nag ñu koy tuddee kafaara.
Mën ngaa jàpp ne fokk juróomi mbir day daje, fokk juróomi mbir yëpp day daje, kafaara doog lay war, maanaam ñu doog lay mën a àllamaan. Bu njëkk bi mooy bu dee wàllu koor, pour ñu mën laa àllamaan ci koor, fokk koor ga day nekk weeru koor, day nekk shahru ramadan. Nga xam ne nit ki bu fekkoon ne da doon fay weeru koor ba mu neexu mu jekk-jekk dagg ko te moo ko tey, kon dara du ko war, day fayaat rek, waaye kenn deesu ko àllamaan. Ndax lan? Ndax dafa nekkul ci biir weeru koor. Waaye bu fekkee dafa nekk ci biir weeru koor nag, def ci lu ñuy tere te moo ko tey, su boobaa kon dañ koy teg ay daan, ndax ci biir weeru koor la. Kon fokk mu nekk ci biir weeru koor mooy sartu bu njëkk bi. Sartu ñaareel bi, fokk lam defit day nekk lu mu tey, day lekk te tey ko, wala mu naan te tey ko, wala mu sëy te tey ko. Waaye bu fekkee ne daa def dara te fekk tëyu ko, loola deesu ko sañ a alamaan. Ñetteel bi mooy même bu fekkee moo ko tayit, day fekk mu jublu ko ca. Ndax léeg-léeg nit ki mën naa def dara tay ko te fekk mu jubluwu ko ca. Nit ki koo xam ne dañ koo forcé, nit ki koo xam ne dañ koo forcé, jigéen joo xam ne daa woor ci bëccëgu weeru koor, am borom këru njóobeen, dégg nga, bu bëgg lu yomb, jekki-jekki rek forcé ko, dégg nga, moo xam di ko fóon ba jigéen ji génne dara, wala boog mu sax sëy ak moom, wala sax mu sëy ak moom. Su boobaa xam nga jigéen gi moom sëy, maanaa sëy ba xam na ko, xam ne ne mi ngi sëy te xam ne ne li muy def du yoon, waaye dañ ko cee forcé, nga xam ne du ca coobereem. Kon fokk la mu def, bu fekkee def na ko waaye du ca coobereem rek, su boobaa loola deesu ko ci àllamaan. Ba ca topp mooy fokk la muy def mu jublu ci xëtt ormay weeru koor. La muy def mu jublu ci xëtt ormay weeru koor, nga xam ne moom kat xam ne ne mi ngi ci biir weeru koor, mu xam ne weeru koor kat dañ ko wormaa lool, mu def ko ngir xëtt sart ba, su boobaa dañ koy teg àllamaan. Waaye bu fekkee defu ko ngir loola, su boobaa loola kenn deesu ko teg àllamaan. Naka noonu fokk mu xam ko, maanaa fokk mu xam li muy def lan la. Ni ki koo xam ne dafa yaakaaroon ne lekk, maanaa lekk dara newu ci wala naan dara nekku ci, moo xam xeetu tawilul xarib, danañ ci ñëw incha allahu. Tawilul xarib maanaa koo xam ne dañ ne ko dañoo séentu weer bi gisuñu ko ci misaal, ñu ne bu nu xëyee suba day, kon suba mooy nekk fanweereelu fan ci weeru baraxlu, kon suba dee su ko war. Ñu xëy suba ba 10 heures, ñu ne weeru feeñoon na démb. Xam nga nit ñi dañoo war a jàpp woor, moom mu lekk, xam nga mi ngi ci biir weeru koor te lekk na. Waaye nag ñu laaj ko: "Yow, lu tax nga lekk?" Mu ne: "Ah, lu ma ci xam, man damaa defee woon na rek ndekem xas nañ ba xëy te wóoruñu rek, damaa yaakaaroon ne ak donte weeru feeñe demit duñu woor." Kooku ñàkk xam la, soo boobaa kooku doo ko sañ a àllamaan. Kafaara nag kan lay war? Maanaam lan la nit di def ci koor ba ñu war koo kafaara? Dana ñëw ci jëmmi kafaara mooy lan. Kafaara mooy àllamaan. Yii may waaj a wax yépp di ko waaj a lim, xëy na mu nekk ci bind bee di ñëw incha allahu. Lu ci nit ki def, yoon da koy danaan ko fayal bis bi, bis bi nga ko defee da nga koy fay benn, waaye ñaareel bi dañ lay àllamaan. Àllamaan bi rek ñett la, waaye jamono jii ñu nekk mënees na ko tënk ci ñaar. Bu njëkk mooy dañ naan la na nga goreel ab jaam, tahriru raqaba. Xam ngeen ne jamono ji jaam moom amatut, ndax daanaka ñëpp ay gor lañu. Loolu ay jamono la woon, lislaam bëggoon ak njaam jóge fi, moo tax mu am ay àllamaan yoo xam ne ku ko def mun la goreelal ab jaam. Su ko defee rek, boo ko defee tabarkàlla, am ab jaam bu ci jariñoo. Su ko defee loolu sa bàkkaar mën a wàcc. Wala boog bu fekkee ne jaam amatul jamono ji, wala boog ñaar yi nga xam ne ñoo am jamono ji ñaar la, mooy nga leel 60 miskin, itaamu sittina miskin, nga leel 60 miskin, 60 ci ay jullit ñoo xam ne dañoo néew doole, nga leel leen, ku nekk nga jox ko maanaa lu ëpp ab liibar, nga jël ci 60 nag. Loolu nag du dagan nga jël loolu lépp, maanaam nga jël lu toll noonu ci ay kilo ceeb wala ci xaalis wala ci dugub, jekk-jekk dem jox ko kenn, déedéet. Fokk da nga am limub 60 yu mat sëkk, ku nekk nga jox ko. Wala boog bu fekkee defoo loolu, fokk da nga woor ñaari weer yu tegaloo ci benn fan bu nekk boo def lu ñuy tere. Maanaam benn fan boo jekk-jekk wóoroo ko te tëyoo, maanaam wóoroo ko te yaa ko tey, nga woor, wala nga woor ba ci digg bi nga def lu ñuy tere te yaa ko tey, loolu benn fan bu ci nekk benn da nga leel, maanaam da nga joxe 60 miskin yooyu ma wax, nga jox leen ku nekk lu ëpp ab libar, wala boog nga woor ñaari weer. Nga xam ne boo weeru koor yi boo ci dogoon te tey ko ñaari fan, nga xam ne ñeenti weer lay doon, te ñeenti weer ñaar yu nekk day taqaloo. Bu fekkoon ne weeru koor bi Benn bis da nga cee tux te yaa ko tey, am beneen bis boo xam da ngaa lekk te yaa ko tey, am beneen bis boo xam da nga cee jote te yaa ko tey. Ñetti fan yooyu bis bu ci nekk àllamaanu boppam la bu beru. Kon benn fan bi da nga koy wooral ñaari weer yu tegaloo, ba ca des nga def ko, ba ca des nga def ko. Loolu mooy àllamaan. Ñett yooyu mooy àllamaan. Su ko defee kon bind bi ñëw incha allahu ñu indi àllamaan yooyu, maanaam lan ngay def ba war a kafaara bañ war laa teg àllamaan yooyu ci weeru koor. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.